Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doree accident bi nga xamante ne moom moo daal di amoon nag foofu ca diwaan bu Mbàkke ci caravane Pastef bi nag. Jot nañoo notewaat beneen doomu aadama bu ci ñàkk bakkanam, ma ngay wuyu ci turu Serigne Mbacke Thiam, bokk ci jeune membre JPS bu Touba. Moom ci jëmi boppam rek dafa daal di dëddu àdduna. Xibaar bu nu mel mi ngi ko daal di xam ne ni ki tey jii nag ci àjjuma ji, ginnaaw tey ci suba teel nag la ñu daal di joxe rek boobule xibaar. Moom mi nga xamante ne rek dafa bokkoon ci victime yi accidenté woon niki 4 novembre foofa ca diwaan bu Mbàkke ci caravane bi nga xamante ne rek Pastef Mbàkke moom moo ko doon doxal. Ba tey nag, bu ñu sukkandikoo rek ci Libération mi joxe boobule xibaar, moom moomu nag ca réanimation la nekkoon depuis accident boobu amee ba nëga ni rek yeewul. Jamono ji ñu wax nag, bilan ba daal dinay yokk, am na ñaareelu nit boo xamante ne rek jot na ñàkk bakkanam niki tey ji. Ñu fàttali leen rek boobule accident mu ngi daal di amee woon foofu ca diwaan bu Daaru Nahim. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaral ko aljana. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àdd rek wax ci législative yi 2024. Ilimaanu joriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko nag daal dinay tëjee campagne am foofu ca diwaan bu Bignona. Ñu daal di fay nemmeeku nag mbooloo mu takko takko. Moom njiital parti Pastef di Ousmane Sonko daal dinay jeexal campagne électorale am nag niki tey ci àjjuma ji foofu ca diwaan bu Bambey, foofu ca diwaan bu Bignona, ginnaaw bu mu wëree rek 14 région yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci biir réew bi di Sénégal. Moom ilimaanu joriñ bu njëkk bi nag daal dinay wéyal, daal dinay amal niki tey ji ab cérémonie de couverture foofa ca diwaan bu Bignona. Ñu fàttali leen lekk campagne électorale yi nag manka daal di dooree woon lekk ci capitale bu Sénégal, maanaam daal ca diwaan bu Ndakaaru nag la dooree woon boobule campagne. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di desandi rek ci kàddu yi nga xamante ne rek journaliste bi nag di Pape Alé Niang daal dina koy yëkkati. Moom Pape Alé Niang nag, la mu daal di xamle mooy kii di Ousmane Sonko daal mérite na rek ñu daal di koy jox nag lii di respect bu mat sëkk, ndaxte nag bi fépp dëgëree ñëpp noppi, moom kenn kese rek moom mooy dal di jóg wax. Te mbir mu nu mel day wala ne rek kii di Ousmane Sonko borom gëm-gëm la, waaye nag ku dëggu la, koo xamante ne rek ku am engagement, ku respecté peuple sénégalais bi la, ndax incarnation leader bi nga xamante ne mi ngi koy def, gisul kenn koo xamante ne rek yaa ngi ko koy def, ndax xeex bi nga xamante ne rek doon na ko xeex ngir injustice yi nekk ci réew mi daal di fiy dakk. Ginnaaw nag bi ñu fàttalikoo rek nguuru Macky Sall nekkoon na nguur goo xamante ne rek deret ji fi xëpp mbaara day taali, waaye ki nga xamante ne rek moom mooy Ousmane Sonko, ginnaaw nag bi ñu gañee élection yi ba nëga ni rek ma ngay wéy di jege bu baax askanu Sénégal. Bu nekk nag ab image boo xamante ne rek ñi nga xamante ne dañuy faral di wax naan kii di Ousmane Sonko dafa mystique, dañoo daal di wul xam benn yoon, ndax kii di Ousmane Sonko yaakaar la, te nag yaakaar nañ rek bés bu toogee wala ñu am majorité nag dinañu liggéey réew bi di Sénégal ba naataange am fii, dinañ fi liggéey loo xamante ne rek ñu fi toogoon daal di wuñ koy liggéey. Di kàddu kii di Pape Alé Niang. Moom nag la mu daal di xamle rek jamono ji nag jafe-jafe yi nga xamante ne Sénégalais yi daal ñu ngi koy dund rek, jot na nag ñu daal di koy dakkal, waaye nag nañu daal di respecté bu baax nag elimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nañu àddu rek wax nag ci génnu àddina ancien ministre sénégalais de l'économie des finances di Mamadou Moustapha Ba. Nag am na lu yees ci boobule génnu àddina ginnaaw enquête bi nga xamante ne rek français yi nag nañu koy defal. Génnu àddina Moustapha Ba nag nekk na mbir boo xamante ne daal ne nañ ab xaru daal na ci am yu sukkandiku ci site Africain Intelligence. Nee na nag autorité français yi ci seen jëmmi bopp rek jot nañoo conclure que ne ancien ministre sénégalais ba woon nag dafa daal di rek xaru. Bu nekk nag hypothèse bi nga xamante ne rek daal nañu koy def, moo waraloon nag ñu daal di woon ubbi ab enquête ginnaaw bu mu ñëwee ci réew mi di Sénégal laata di ko jébbal boromam. Ñu fàttali leen rek boobu Moustapha Ba mu ngi daal di dëddu rek ñu ngi 4 fan ci weeru novembre ci atum 2024. Kii di Mamadou Moustapha Ba nag ba muy génn àdduna ay atam tolloon na ci 58 at. Bu nekk nag mbir bu doy waar boo xamante ne rek ba dëgg di Sénégalais yi ñu ngay woy di laajte rek lan moo ko daal di faat. Loolu waraloon procureur ci jëmmi boppam rek daal di amal ab Autopsie bu nekk pratique boo xamante ne rek bi mu ko defee dañoo daal di gis ne rek génnu àddunaam nekkul daal naturel, am na lu ko lal ci dëj bi nga xamante ne rek jot nañ ko ko dëjal foofu ca diwaan bu Nioro. Jamono ji ñuy wax nag enquête ba daal dinañu koy jébbal division d'investigation criminelle di dikk ngir mu door audition yi, rawatina nag ci ki nga xamante ne moom mooy soxnaam si di Yacine Sall Ba moom yi nga xamante ne rek moom la fi jot a bàyyi. Waaye nag dernier jour yi nga xamante ne rek kii di Moustapha Ba daal da koy def ca Paris, moom ci jëmi boppam gis na ne rek waxtaan na waxtaan bu yaatu ci wàllu wér-gu-yaramam ak collaborateurs yi wala enquêteurs français yi, daal di jébbal dossier bu du mel nag ñii di sénégalais ngir ñu wéral yëf yi, bu ko defee ñu mën ci indi ab leeral. Jamono ji ñuy wax nag lii di conclusion enquête bi nag ñu koy xaarandi rek, rawatina nag ba ñu ko yóbbee jébbal ko boromam foofa ca diwaan bu Nioro. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di àddu rek wax ci Sénégal 100% made in Afrique. Sonacos nekk société bi nga xamante ne rek daal nañu koy ràññee lool. Bu njëkkoon nekkoon nag lii di Suneor, moo nekk première société agroalimentaire ci réew bi di Sénégal boo xamante ne rek nekk na partenariat agriculture ci wàllum filière ci wàllum gerte. Sénégal nekk na première société diwlin boo xamante ne rek jamono ji daal di day feeñ ci réew bi di Sénégal. Ginnaaw bu ñu gisee nag fësal liste 10 réew africain yi nga xamante ne rek ñoom ñoo gën a mag lu ñuy importé nag lii di diwlin bi. Bu ci njëkk rek nee nañ nag Égypte la, ma ngay importé lu toll ci 1,5 million de tonnes. Ba ca topp nag Nigéria ma ngay importé 1,2 jàpp 1,5 million de tonnes. Afrique du Sud 600 jàpp 800 000 tonnes. Algérie ma ngay importé lu toll ci 600 000 tonnes. Maroc 450 000 jàpp 500 000 tonnes. Kenya 400 000 tonnes jàpp 500 000 tonnes. Côte d'Ivoire ma ngay importé lu toll ci 600 000 tonnes. Bu dee Ghana moom tamit 250 000 jàpp 350 000 tonnes. Réew bi di Sénégal 200 000 jàpp 300 000 tonnes. Tanzanie 200 000 jàpp 250 000 tonnes. Mu nekk nag ay chiffres yi am solo yoo xamante ne rek daal dinañu koy fësal ñeel nag importation boobule diwlin nga xamante ne rek ñu ngi koy daal di defaree foofu ca Sonacos. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci seeni jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu ñu jeexale ko nag ak xibaar bi. Tribunal bu Matam mujj na daan docteur Mbacke 40 fani kaso ak juróom ginnaaw bi mu waxee ne nag daf doon dóoru soxnaam Dieynaba. Lu ñeel ñeneen ñaar ñi nga xam ne nag doon nañ leen tuumaal, ñoom nag yoon dañ leen a daan, da leen a daan 2 weeri kaso yuñ dul tëdd ak amaan bu 1 million. Fàttali nag soxna si moom ma ngi kaso, moom nag dafa war a tëdd 3 weeri kaso ndax ay vidéo boroom këram ba woon moom la yoroon nag di docteur Mbacke moom la doon publier. Moo tax nag amaan nañ ko lu toll si 4 millions yoo xam ne tamit war na ko fay. Dinañ jaajëfal bu baax a baax, daa ngeen jëf.